La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Yàlla dogal itam sëñ Abdoul Aziz nekk fi ba 63 googu mu uuf njabootuk sëñ Mor Talla gi, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw, ñoom ñëpp àndandoo ak moom ba Yàlla dogal 63 la wuutu sëñ Mor Talla ba 2009. Diggante boobu boo ko nattee 46 ans la. 46 mooy adatu wàll yu niñ ko waxee léegi, adatu wàll yu la sëñ Abdoul Aziz Fall wuutu sëñ Mor Talla Fall. Jërëjëf Serigne Assane Fall ci Kawsara Fall Info. Waaw, mu mel ne tey yaa ngi fii ci kër Serigne Abdoul Aziz Fall moom Serigne Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey nag di bisug ñaan gi ñu koy fàttaliko, bisug ñaan la, du ak màggal waaye ak ñaan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, te teewut ba mu fi jógee ba léegi ñi ngi ci 1400 yu toftal, te teewut ba léegi dañuy wax sallallahu ala muhammadin, te mooy yal na Yàlla dolli Muhammad ak mucc. Kon nag ndeem xayril xalqi la ñuy ñaanal ba léegi, ak ñaan warta wàcc ci kaw kenn ku fi nekkoon ku baax te jiitu ji barzaq. Yàlla dogal nga nekk kër sëñ Abdoul Aziz Fall tey jii, bisub tey bii di 28 ci diggu Tabaski ci la fi jógee woon dem barzaq. Ñu di ko ñaanal njabootam gu baax gi di ko taxaw at mu jot. Nga xam ne lu jiitu bis bi sax buñ la waxee liñ ci wàcce ci ay kaamil da nga naan ndax loolu mën naa nekk ngir bari gum bari, limub ay xasida, limub salaatu ala nabi, lu baree bari lu ñuy def ngir aw yiw rek def nañ ko jébbal ko sang bu baax boobee di Cheikh Abdoul Aziz Fall. Mu doon nag koo xam ne nii buñ koy ñaanal itam war nañoo fàttaliku aslëf ci ay jikkoom. Bokk na ci ki nga xam ne nii moom ni ma ko junje woon sànq rek, bokk na ci sët njëkk a gane àdduna ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, fekkante wu feek maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye 1930 bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee ci la Cheikh Abdoul Aziz Fall gane see àdduna. Yàlla dogal itam bi mu ganee àdduna ci diggante yaari waajur muy Serigne Mor Talla Fall ak soxna Khady Diop, ñu koy wax soxna Khady Matar fële ca Xuru Mbàkke, waajuram mu jigéen woowu sax ña ngi ko denc foofee ca Xuru Mbàkke. Yàlla dogal baayam sëñ Mor Talla yar ko na mu ko war a yare ci tënk rek, jaarale ko fa mu ko war a jaarale, fa ñuy jaarale mboolem gaa yu baax yi waajuram sëñ Mor Talla jaarale na ko fa. Ba ci ak nekkam moom sëñ Mor Talla yëkkati na ko jox ko sëñ Modou Aminta Fall mii nga xam ne moo fi nekkoon di xalifab Cheikh Ibra, njëkkat wuutu Cheikh Ibra ci sët yi. Sëñ Modou Aminta yor na sëñ Aziz ab diir bi sëñ Mor Talla nelawee nag mu delloosi ko ci biir yi bokkam. Yàlla dogal bi mu ñëwee ànd ak magam Serigne Sidi Fall, ñu bokk nekk seen baay Serigne Aliou Fall Mbawor. Sëñ Abdoul Aziz Fall topp baayam ak magam toppin wu rafet noonu ba Yàlla dogal 1963 Serigne Sidi Fall mi wuutu woon maam Mor Talla Fall di waajuram jiitu ji barzak. Sëñ Abdoul Aziz Fall doon xalifa maam Cheikh Ibra Fall, doon xalifa Serigne Mor Talla Fall. Ci yooyu jamono sëñ Aliou Fall Mbawor mi ngi fi, waaye teewul mu topp baayam sëñ Aliou Fall Mbawor, ku fi nekkal Cheikh Ibra itam mu dar la. Ba dégg nañ sëñ Abdou Chakor Fall daan wax ne sama ñaari doom yii day dama am ci ñoom cofeel lool, muy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Abdoul Aziz Fall. Ndax nee na sëñ Abdoul Aziz Fall li tax ma am ci moom cofeel yar bi ak taalibe gi, sëñ Cheikh Fall Baye Góor li tax ma am ci moom cofeel njàmbaar gi rëy lool te daf may fàttali sama ndaw.
Kon loolu seere la soo xam ne ni baayam sëñ Abdou Chakour Fall di rakku baayam moom moo ko seere ci moom, ndax sëñ Abdou Chakour mooy ki mujj wuutu maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina ci doom yi. Yàlla dogal itam sëñ Abdoul Aziz nekk fi ba 63 googu mu uuf njabootuk sëñ Mor Talla gi, muy góor muy jigéen di mag di ndaw, ñoom ñëpp àndandoo ak moom ba Yàlla dogal 63 la wuutu sëñ Mor Talla ba 2009. Diggante boobu boo ko nattee 46 ans la. 46 mooy adatu wàll yu niñ ko waxee léegi, adatu wàll yu la sëñ Abdoul Aziz Fall wuutu sëñ Mor Talla Fall. Doon it koo xam ne nii ku rafetoon jikko la, rafet jikko moo waraloon turandoo yu bari yi. Wax joo gis sax day tungoom seede. Fii sànq biñ fi añ, ñi fi toogoon ci ay Abdoul Aziz mënoon nañ cee wàññi fukk ak nangam te mbaar mi bari wutoonu nit. Ba léegi sax daanaka ñaari Abdoul Aziz a ngi nii te ñoo bokkoon i daara. Kon jikko ju rafet moo waraloon mu bari woon ay turandoo. Waaye itam yemuñu woon ci di ko tuddee doom, waaye dañ ko doon jox muy yar ba képp ku mu mas a yor nga jaar ca yoon moom la jaarale. Boo fi jógee foo dem boo fa gënut kenn du la fa gën, ndax nun ñii ci ab defaram lañ. Mu doonoon itam koo xam ne ni ndigal daawu ko yeexe benn waxtu, te itam daf ko daan jëf ba mu mat sëkk. Moom xawutoon dawal avance ci ndigal, xamu ko woon. Na ndigal ñëw nga ne naa ci def lii, xaar ba beneen ma def la ca des. Déedéet, bu masaana jot ndigal balaa ànd ak sagoom, ndigal la dafa mat sëkk mu door ci xib jéego jëm ci leneen. Yàlla dogal itam bi mu fi nekkee jamono jooju itam sëriñ Abdou Lahad Mbacké nekkandoo na fekk moom, jox na ko ay ndigal ci lu baree bari. Firnde ji mooy jullikaay bii nga xam ne nii moo nekk ci wetu daaray Kaamil teñ fa daan jullee it. Liggéey bu njëkk ba sëñ Abdou Lahad Mbacké sëñ Abdoul Aziz Fall la ko sasoon. Bokkoon na ci ñiñ defoon jëwriñ ci ba ñuy liggéey daaray Kaamil ci ndigalu sëriñ Aliou Fall Mbawor. Bokkoon na itam ci ñiñ defoon jëwriñ ca ba ñuy liggéey kër mag moom gii nekk ci wetu Touba, ñu di ko wax résidence Cheikhul Khadim. Kon ndigal moom daaw ko tànqam lu benn yoon. Bokkoon na itam ci ay daara yoo xam ne nii sancoon na ko, dongo yu fasantikoo yu wuute nekkoon ci di liggéeyal Yàlla, te lu ñu mës a liggéey bu ñu ñëwee daf ko daan ber loola ci liggéeyu Sëriñ Touba bi lay jëm. Musta lekk ñàqu donga. Dañ daan bay ba àggal, bu ñu masaana ñëw ba jaay mbay mi ba jox ko ko, day jóg dugg ca biir denc xaalisu mbay ma, yëkkati ci xaalisu boppam jox ñu, ne ñu lii maa leen ko sarax, bu ngeen demee wut leen ci café ak suukar. Waaye mbayum donga yi moom ki fi nekkal Serigne Touba rek la ko daan jébbal. Sancoon na itam ay daara yu yaatu yu wuute, ndax boo xoolee daanaka wala boog ma ne la dekkaloon na ay daara, ndax Xuru Mbàkke sancu maam Cheikh Ibra Fall la woon, sëñ Mor Talla ko féetewu woon. Sëñ Abdoul Aziz bi mu fi nekkee dekkalaat na kër ga ba tubaarkàlla. Sëñ Abdou Roqee mi fi nekkal sëñ Mor Talla yal na fi yàgg te wér, fa lay defee bisub sëñ Mor Talla bi ñuy def. Waaye itam yemu ca woon, dekkaloon na itam fu ñuy wax Daarul Xuddoos, ñu koy wax Gélewut fële ca àll ba, ñu nekkoon fa, ñun ñi nekkoon nañ fa ca daara ja doon bay. Yàlla dogal na itam nekkoon na itam fa nga xam ne nii moo di Daaru Rahim, amoon nañ fa daara. Nekkoon nañ dëkk bu ñuy wax Njaañu Njaga, nekkoon nañ itam Njaañu ba tey Njaañu Njaga la rek, ndax am na ku ñuy wax Baye Matar Jaañ moo fa nekkoon te moo doon magum dëkk ba, waaye mooy Njaañ gii ci wetu Kolobaanu Saalum. Dëkk bu ñuy wax bu ma juumut fële ca Gulumbu ca Casamance, amoon nañ fa daara, fekki woon fa sëñ Abdou Roqee mi fi wuutu sëñ Mor Talla tey. Waaye dëkk bu ñuy wax Lumbi Mbalka itam amoon na fa daara, donte daara jooja yàggul. Dajale woon ay donga yu bari yu fasantikoo yoo xam ne seeni waajur am ci moom yaakaar moo taxoon ñu yëkkati seeni doom jox leen. Bokkoon na ci yërmandeem ju yaatu, daan na wax ne donga yi nekk di ma liggéeyal ci daara ji, ku ci dara dal nañ ma indil ma faj, bu wéree door a delluwaat. Waaye buñ xam nga yërmande moo waral loolu, waaye bu ko neexoon ne ku ci tawat nañ ñëw wax ma, ma wut lu koy faj ñu yóbbul ko ko, waaye daf ne ku ci tawat nañ ma indil ma faj, bu wéree mu door a dellu si. Bokk na itam nag ci kiimaan yu kiimaane yoo xam ne nii ñii toog mën nañ koo seere. Ñun mosuñoo am donga bu Yàlla natt mu faatoo ci daara ji. Donga bu masoon a fa waaj a faatu daanaka dafay mel ne rek am na, fàttaliku naa am na ku mas a woolu, ñu koy wax Seex Gajaga, daf ko wooloo Njaañ, mu ñëw defu fi ñetti fan faatu, te ba muy ñëw dara dalu ko. Mu mel ne faatoo foofa la sëriñ bi doon bañ, te xam na ne dogalub sunu borom bi agsi na ci moom. Ñu ci bari da leen di dal, ñu yëkkatee leen foofu indi leen fii ñu faatoo fi, waaye mosuñoo am donga bu faatoo àll. Man mi am naa ku ñu wax ma Yaasin Seen, ci daara ji la nekkoon ci weeru koor, bis ba mujj ci weeru koor ci at moomee, bu ma juumut 98 la wala du ko sori. Bis bi mujj ci weeru koor, ma Yaasin dafa tawat ñaari fan, mu xaw a tane, ñetteelu fan ba tawat ji xaw koo sonalaat, fekk muy 29 fan ci weeru koor, mu tëdd ca mbaarum Baay Taala Seen. Mais Yàlla dogal ñu ne Soxna yi topp sëñ bi ne kon Mayaasin mi duñ ko yóbbu bala ko tawat jee lor. Mu ne nañ ko bàyyi foofu, waaye xam naa biñ ko sonalee ci wax ji nag, fekk ñu yóbbu ndogu ba ma tegu ca yoon wa sax, man nit dabe ma fa ne ma kaay wuyu sëñ bi. Ma ñëw, mu ne ma Mayaasin moomu de dafa tawat, nee nañ dañoo bëgg ñu yóbbu ko hôpital. Man nag nee naa leen nañ ko ba fii, waaye daal nañ ko yóbbu ji, daf maa sonal lool. Moo tax ma bëggoon nga ñëw ànd ak Mor Gadiaga ngeen yóbbu ko hôpital Ndaamaatu. Daal di ñuy wax ñu jël taxi, ñu daal di jël taxi yóbbu ko hôpitalu Ndaamaatu. Waaye Yàlla dogal mañ ko fay traité keroog. Gis nga bi ñu sëriñ bi di yónnee reer, siwo yu mag yi la ñu duy ak laax ba mu fees dell, indi ko ci hôpital ba. Mboolem kuñ bokkaloon pavillon buñ nekk keroog ñoo la jox ab reer ak la cay ànd lépp. Yàlla dogal fa lañ nekk ba 4 heures du matin, Mayaasin Yàlla dogal mu wàccub liggéey. Ma daal di topp guddi gi noonu. Bi may agsi fii boobu ñu ngi doon nodd gu njëkk, ndax boobu oto amut. Damaa doxe hôpital Ndaamaatu ba ñëw fii. Ñëw ba mu tàmbalee leer, ma ñëw ci mbaar mi. Dama ñëw ci mbaar mi ne naa xaar mu génn. Nees tuuti, sëriñ bi daawul teel a génn, waaye nees tuuti mu dal ne tëll génn, fekk keroog ñu war a julli ji it, ndax dafa tolloog bisub korite. Mu daal bi mu ne tëll génn ne ma kooku, ma ne ko man la. Mu ne ma ah Cheikh Ndiaye, ma ne ko waaw. Mu ne ma ana ngóor sa, ma ne ko ah moom day daa mel ne suñ borom ñëw naa ko dogalam. Mu ne ma bettu ma de, xamoon naa ko de, waaye comme dañ maa sonaloon ci nañ ko yóbbu rek moo taxoon ma ne la yóbbu ko, waaye xamoon naa ne suñu borom foofu la jëm ak moom. Kon loolu dafa bokk ci kéemaan yi. Waaye gis nga ko ni mu fonke woon dongab daara, bisu it la de, waaye def ne nañ ko taxaw, ñu dal di koy denc. Mu dal di ñëw taxawul ko boppam ca armeel yi, ñu denc ko ba pare, mu door a ñibbi si waaj ngir dem julli ji bisu it. Te kooka tuut tànk la, waaye ab donga la, doomu jàmbur la, ñu joxoon ko ko, Yàlla ñëw ko dogalam. Mu woon ay bokkam ne leen ni ngeen ko juree te fonke ko, noonu laa ko juree te fonke ko. Moo ko taxawul boppam ba ñu denc ko, mu door a ñëw julli si it. Kon nag li duuf ci nag wi yëpp xajandoowul ci cin li. Xam naa ne cib tënk rek foofu la ñu koy tënk rek, sëñ Assane, ba ñu dajawaat. Waaw, tabuk sëñ Abdoul Aziz Fall moom foo ko takk rek weesu na ko. Mooy comme niñ ko doon junjee ci yi weesu rek, wax naa ko ne la am na koo xam ne nii dafa mës a ñëw tab buñ koy wax mooy kiy joxe ba jeexal. Sëñ Abdoul Aziz Fall dafa yàgg di joxe ba jeexal, nga xam ne nii keneen kuy wutati itam da ngay ñëw di xaar, waaye doo fa fekk li ngay wut. Bis nit ñëw na ci moom di wut si dara, loola mu doon wut, bi mu ñëwee Yàlla dogal mu sëñ bi ne ko toogal, lu fi Yàlla njëkk a indi nga yóbbu. Bi mu toogee, ab daayira bu jógee Côte d'Ivoire boo xam ne dañ koy yóbbante ku doon jógee Côte d'Ivoire, moom moo fi ñëw. Bi mu ñëwee ñuy jottali si àddiyee ji nga xam ne nii dañ ko yóbbante, mu doon enveloppe boo xam ne nii xam naa ne lañ ca def sakkan na. Biñ ko ko joxee ba ki ko joxoon ba mu ñaanal ko mu dem, dafa yëkkati enveloppe ba rek wëlbati kam doon wax xaaral lu fi Yàlla njëkk a indi nga yóbbu ko, mu jox ko ko. Kooka daal di dem. Ba kooka demee ab diir, am ku ne ko Fall, kii daa mel ne lettre biñ la jox léegi nga ko jox de. Mu ne waaw waaw, moom laa ko jox. Ñu ne ko ah mënoo ko woon a jox lu yem. Mu ne ah sama kàddu daf maa rëcc te bëgguma wax di ci dellu ginnaaw. Dama ne ko toogal lu fi Yàlla njëkk a indi nga yóbbu. Bu ma ne ko woon toogal lu ñëw ma jox la ci, dinaa taaj dajji enveloppe bi jox ko ci, waaye dama ne ko lu fi Yàlla njëkk a indi nga yóbbu, sama kàddu raw na ma, moo tax ma jox ko ko. Bu doon ab junne fi njëkk a ñëw it noonu laa koy joxe. Léegi nga xam ne kon kii moom ak tabam moom ak dëggoom, dafa bëggoon ku dëggu. Gis nga ko tab gi itam moo ko juraloon, may nañ ko fu nekk ay pàkk fii ci Touba. Fee ñuy wax alom ga moom lañ fa njëkk a daggal pàkk yooyu yaatoo yaatu. Baay Ibrahima Thiam moo nekk foofee nga xam ne moo ko doon séddaleel pàkk ya. Waaye fii ci Daaru Marnaan itam mayoon nañ ko pàkk yu yaatu. Pàkk yooyu maye na ko, xameewu ci woon nag ab taalibeem ak taalibeem keneen. Ku masaana ñëw te soxla, mu ne la ndax da ngay dëkk, nga ne ko waaw, mu boole la ku la daggal nga dem ñu daggal la. Mu maye lépp ba mu soxlaa ab dëkkuwaay moom ci boppam dafa jëndaat ci li mu maye woon tabax ko. Ñun ñi nekk ay jamono nekkoon nañ fa ca kër googa ca Daaru Marnaan. Kon nag loolu moom yaakaar naa ne ak tab mënu koo weesu. Ñu may la nga maye ko ba mu jeex takk, wëlbatiku soxlawaat ca la nga maye woon di ko jëndaat. Loolu rek fii rek lañ ko mës a gisee, te loolu nag nituk Yàlla rek moo ko man. Ndax tey ji jamono ji dëkk bi maanaam coowul titre foncier mi ngi ne fa xus fii ci Sénégal. Defe naa ne bu njiit yëpp meloon ne Cheikh Abdoul Aziz Fall, titre foncier moom yaakaar naa kenn du ko coow, wala ay foncier muy sow suuf kenn du ko xëccoo wala nga di ko coow. Kon yal nañ ko Yàlla dollee fayal, sunu borom yokki leeram moo kum fa fekk ak ko fa fekk ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, waaye barkeb Cheikh Momar Talla Fall baayam bu baax ba. Waa ñi bokkaloon Cheikh Ibra Fall, waa ñi bokkaloon maam Cheikh Ibra Fall, diggante bu rafet moo amoon seen diggante. Rafetaay gi moo di kër goo dem tey boo fa fekkul am Abdoul Aziz, boo ñëwee këram fekk fi tur woowee. Benn ci sëñ Modou Aminta Fall moom ci.
Ci doomam yu mag yi la tuddee sëñ Abdoul Aziz Fall, ndax da koo yoroon xam jikkoy sëñ Aziz, mu tudde ko ko, wëlbati ko jox ko ko, mu yaral ko boppam. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, doom jëm tuddee sëñ Abdoul Aziz, kenn ko mag ci ak njabootam, mu joxoon ko ko, mu yaral ko boppam. Sëriñ Bada Mbàkke, rakkam, rakk sëñ Bassirou Fall alxuraan, tudde na ko doom, fii la ko joxe woon. Sëñ Modou Ablaye tudde na ko doom, fii la yaroo ci kër gi. Sëñ boo xoolee daal këri Cheikh Ibrahima, boo ko toppee ba mu jeex, gis nga tey sëñ Amdi Xadi mi mu tuddee sëñ Amdi Xadi Fall, mais tey mooy jëwriñu turandooy sëñ Amdi Xadi ya, di jàmbaar, ngeen xam ko ca kër ga bu baax. Ma ne leen kéwél de du tëb doom ja bët, ni baayam mel rek la mel, waaye na turandoom mel rek la mel. Jom ak fit ak ngor ak njàmbaar daf ko donne ci diggante turandoog baayam. Moo tax sëñ Amdi Xadi Fall moomu moom sëñ Abdoul Aziz Fall, ñu ngi ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral. Waaye sëñ Amdi Xadi Fall turandoom ba itam di jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall. Damay faral di wax ne sëñ Amdi Xadi dafa doon koo xam ne nii du tiitarub Kawsara rek, tiitarub Cheikh Ibra Fall la ak waa këram. Nun Baye Fall danoo am fierté ci doon Baye Fall, am fierté ci bokk ak sëñ Amdi Xadi di ay Baye Fall, muy sëtub Cheikh Ibra Fall. Moo tax dañu koy tiitaroo fu ñu ko tuddee, ñu xam ne ñun Baye Fall lañ rek, tiitaram boobu daf ñu ciy dugalaale. Kon yal na ko fi Yàlla gën a yàggal te wéral ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye sëñ Abdoul Aziz daal noonu la demee woon ak i bokkam, noonu la demee woon ak i taalibeem, noonu la demee woon ak ñi mu doon jëflanteel. Ku doylu woon la, ku maandu woon la, ku farlu woon ci ndigal la, koo xam ne nii kenn muusu koo mën a jam ci dara, diina jamu ko, ngor jamu ko. Ba tey mu feeru fële ca wetu maamam, génn àdduna 28 fan ci diggu Tabaski ci atum 2009. Yal nañ ko Yàlla dollee fayal ci barke maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Jërë ngeen jëf, Serigne Assane Sylla, Kawsara Fall info, yokkook ndam rek bañ daje.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.